Jërë ngeen jëf seen ànd seen YouTube Tas Info, seen bi la di xabaar saa su ne, wéy leen di ànd ak ñun. Waxtaan yi nga xam te ne kii di Serigne Ousmane Cissé da koy amal day wéy. Tey nag mi ngi ñëw indi ñu ci lenn loo xam ne jëm na ci artémisia, ci ay njariñam ak it moom mooy gan gàncax ak it fu ñu ko mën a amee. Loolu lépp daal na ci ñëw. Artémisia ku nekk xam na ko ci jamonoy Covid bi, ni nga xamante ne noonu la fi daal di doon lëmbee ci ñu bëri bëri ñoo xamante ne doon nañ ko wër, ba ci ñi nga xamante ne ñoo di fële ca wàllu ko fii nga xamante ne moo di ci Afrique, di ñi nga xamante ne ñoo di waa Madagascar, ñoom ñooñu nga xamante ne am na lu ñu ci développé. Ñu ànd ak Serigne Ousmane ci li nga xamante ne indi na ko ci loolu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Waa wér-gu-yaram, ñu ngi nuyu ñëpp. Mbokk moomu doon laaj ci wàllu garab googu ñu wax artemisa. Artemisa benn garab la koo xam ne as ñax bokk, as gàncax nga jëla soo xam ne xëy na bëriwul ci Sénégal, mais am na, mën nañ koy bay. Xëy na wax nañ ne am nañu fi nekk di ko bay, waaye du ñax yi nga xam ne day sax ci sunu dëkk bi nga xam ne foo dem fekk ko fa. Ba tax na moo tax turu wolofam bu fekkee am na it dégguma ko, bariwul, ndax li ngay dox dajeeg moom ni bariwul. Xëy na ci bayukaay yi wala yu mel ni ñuy defar ay fleur wala yu mel noonu ci nga koy fekk, waaye am na ci biti réew, terewut am na ci déndu Afrique it, am na fi, waaye Sénégal gi moom bokkul ci tasaaroo ci sunu dëkk yi nii boog ba ñu di dajeeg moom waxtu na nga xam ne du ñu xam kenn, daanaka moom foo ko fekk rek yi fi jàmbur la. Loolu nag soo amee ci garab mooy loo xam ne siiwu fi. Xëy na garab yëpp dañ leen importer leen fi andi, waaye bu fi yàggee wala garabu cosaan yi nga xam ne tey dañoo juddu fekk ko fi, moom bokkul ci loolu, fekk mu tasaaroo ci dëkk bi wala ci réew mi, loolu mën nga ko ci àtte. Kon li ma bëgg a wax rek, garab la goo xam ne xëy na bi mu fi duggee yàggul te bëriwul it, ndax bëriwul sax ñu koy gis wala ñu ko xam, waaye lu bari njëriñ la loo xam ne boo demee ci gëstukat yi ak bindkat yi wax nañ ci lu bari loo xam ne tey des koy jëfandikoo ci wàllu wér-gu-yaram. Ba tax na loolu sax surtout wàllu sibiru boobu nga xam ne tey da ko mën a faj lool. Loolu sax wax nañ ne gis nga ba tey ñaari wàll yi am ci wàllu faj, ñi nga xam ne dañuy fajee fajum cosaan mi ak ñiy faj fajum jamono bi, ba tey dëppawuñ ci. Ba tax na ñi nga xam ne ñoo ëpp doole te nekk ci fajum jamono mi daanaka dañ koo tere, dañ ko tere woon ba wax ci loo xam ne ba tax na loolu it am na ñu ko bindal. Daanaka dama naan saaga ko, saaga lañ ko def, wax ko lu bon, luñ la ci wax ci wàllu njëriñ ñu indil la ci yeneen yoo xam ne tey doo ko ñemee laal. Waaye daal lu mën a xew moom xam naa ne lu jëriñ la, te loolu it day dellu ci alxuraan. Nit ñi def bu ñuy sukkandiku da ngay sukkandiku ci waxu suñ borom wala waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ko xam ne moom ko xam ne yàllaa ko yónni. Lenn loo xam ne moom njëriñal kese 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 la am moom, loolu bu fekkee am na it bariwul, ndax yàlla moo bind te dafa matale lépp. Waaw, loolu boo ko delloo ci ba mooy ñi daan ñollu sàngara bi ko sun borom di tere, wax na ne léegi lu bon la waaye am na njëriñ, waaye njëriñam loolu lu bon ni da ko jéggi dayo, da ko ëpp. Gis nga lépp lu ñuy bañ loolu lay doon, dañuy fekk léegi njëriñam lor ga ëpp ko. Waaw, waaye lépp loo xam ne tey lor ga njëriñ la da ko ëpp, nit ki mën na koy jëfandikoo ba noppi te lor googu du ko yëg. Loolu suñuy natt, loolu warees na caa dellu di ko nattee mbir yu bare bare. Lépp loo gis ci ñuy sukkandiku ci waxu suñu borom laa wax, nga xam ne dañuy sukkandiku ci li suñu borom wax, dañuy seet li suñu borom wax ñu jëfandikoo ko, lim tere ñu ba ko, lim digle. Lépp lu suñu borom digle nag dafa ëpp njëriñ, boo ci demee dañ ciy njëriñ day nëbb lor ga ba doo ko gisati, donte loola ndax suñu borom lu mu def lu ne njëriñ la day bëri. Même li muy loree nii tey dafa am leneen xëy na yow lay lor, mais loolu ñuy gis ci lor am na leneen lu muy jëriñ feneen. Loolu day am fu ne. Loolu mu ngi mel ne almet gi lakk dëkk bi nii tey, mais du tax léegi nit ñi sànni almet, ndax loolu mu def noonu du jubluwaayu loolu, du tere kuy taal di togg moom da nga ko toggee. Loolu nag moo ne ci garab gii nga xam ne tey loolu ci ne bindal nañ ko wax lu bon lu ne, yàq ci xele nit ñi ba kenn mënatu koy jëfandikoo. Waaye lu mën a xew rek lu bari njëriñ la, loo xam ne mu ngi njëriñ yoo xam ne ku ko jëfandikoo da nga ko gis, te ñi koy jëfandikoo xam ne te lu yàgg la, loo xam ne du démb la fi ñëw, du ci bi ko gaa yi waxal loolu ci la feeñ, yàgg na fi ñuy ko jëfandikoo ba mu agsi foofu. Xëy na li may wax toujours, Addina moom dafa am tawat yoo xam ne dafa nekk muy tawat yoo xam ne dañ ciy business. Loolu nag lépp lu bëgg dikk di yàq business boobu moom, ña ko samp moom danañ fexe fexe ba loolu nit ñi tàggale ko moom. Waaye garab la, ñax la gu bari njëriñ. Wax nañ ne mën naa dund ay at, 4 at jëm ko tuuti, 3 at ba 4 at. Wax nañ ne guddaayam it mën na dem ba 60 centimètres. Loolu kon li ma wax noonu du garab goo xam ne tey dañ koy kii nii ci yéeg wala yu mel noonu. Lu baax la it ci buñ koy jëfandikoo it xob yi ci gën a bari, xob yi la ñuy gën di jëfandikoo. Witt ko, weer ko ci barab bu ñoŋ bam noppi nga denc ko di ko jëfandikoo. Suñ koy jëfandikoo it ci anam gu jëfandikoo gu bari, mën nga jël kudd bu ndaw wala sax lu ñëw comme 30 gramme, 30 gramme rek, nga def ko ci genn wàll litre ndox, mooy comme daanaka ñaari kaasi ndox. Su fekkee yii ñuy wax nii am na ci yow nga boo koy jëfandikoo, boo jëlee xob yi kudd bu ndaw boobu nga def ko ci, wala 30 grammes boobu nga def ko ci léegi ñi genn wàll litre, demi litre benn, nga baxal ndox mi ba mu bax jër, nga teggi ko, teg ko ci, sotti ko ci, ub ko. Wala boo koy baxalit, ndax moom dafa bokk ci garab yi nga xam ne dafa am xet, amit caf ko gu weex, te xet googu dafay naawut ci lu bari boo ko baxalee lu yàgg. Ba tax na moo tax suñ koy baxalee dañ koy tëj, ub ko ubbin bu kii, baxal ko. Wala boo nga li ma wax noonu, nga baxal ndox ba mu bax nga teg ko ci, su ko dee ub ko, bàyyi ko ba mu sedd, nga segg ko. Lu weex la it ne nañ. Soo ko defee léegi nga mën koo suukaree lem, laal ci tuuti lem. Su fekkee li ngay faj bañul suukar boobu, bañul suukar, nga di ko jëfandikoo. Su ko bañee nag nga bàyyi ko, di ko naan ñaari kaas it xëy na par bis, ne suba kaas ci suba gi, bu ngoonee kaas bu yem, su ko def mu jeex. Loolu it soo koy jëfandikoo doo ko def traitement bu yàggit, wax nañ xëy na 6 fan nga xool li ngay faj ba xam Yàlla mën naa def tawfeex, loolee nga ciy faj suñu borom saafara ko. Su ko defee bokk na ci it même yii nga xam ne tey dañ koy ragal, ñoom dañ ko ci daan faj. Nga xam ne tey wàllu yenn suñ xeeti gëm-gëm yi, ay luy jógee fee tàbbi ci nit ak wala lu jógee ci nit dugg ci nit wala yu mel noonu, waaw, yooyu nga xam ne duñ leen gis ñun te dañ koy gëm-gëmloo, yooyu yëpp ñoom dañ ko ci daan jëfandikoo. Bokk na ci li muy faj muy seere. Képp koo xam ne day yëg ci boppam seere te nii ma wax la mu di ko jëfandikoo, baax na ci trop, ndax jafe-jafe lekk mu rees da ci baax lool. Su ko nit ki jëfandikoo, wax nañ ko ci lu wér, baax na it ci wàllu foie bi, surtout bil boobu wextaan boobu nekk ci nga xam ne tey day am jafe-jafe ba lim war a sereti ci ndox moomu nga xam ne tey mooy indi lu bari ci lekk googu rees du koy am. Ñu baree ngi nii di jàmbat lekk gu rees, suñ lekkee lu rees fekk problème waxtaan boobu la ñu am, muy bil boobu. Loolu it baax na ci trop, da ciy dimbale nit ki ba nga xam ne su koy jëfandikoo jafe-jafe lekk mu rees, biir yooyu di jamit nga xam ne métti ci biir yooyu moom it baax na ci trop. Ba ci crampe yooyu nga xam ne day am ci biir te muy indi moom itam jafe-jafe lekk mu rees yooyu it baax na ci trop. Baax na loolu ba tey ci wàllu saan, moom it da koy faj, surtout saan woowu ñuy wax ascaris. Su ko nit ki jëfandikoo moom itam comme noonu ñu waxee noonu, da koy dimbale. Ba ci ñi nga xam ne dañuy waccu, waccu da leen a yomb, moom itam suñ koy jëfandikoo moom noonu ma waxee noonu, xobam yooyu Yàlla mën na koy defal tawfeex ba loolu mën na dañ. Ba ci ñi nga xam ne sax seen gannaaw day métti, ñu am métti di gannaaw, moom itam baax na ci ñoom trop, suñ koy jëfandikoo loolu da koy saafara. Ba ci wàllu yax, surtout wàllu rhumatisme yi, ndax mu ngi ferñeent yoo xam ne suñ ko limoon kenn xamul nu mu toll, yooyu yëpp da koy saafara. Baax na trop it ci wàllu sibiru, surtout wàllu sibiru. Sibiru boobu sax ci lañ wax ne daanaka ñi ko attaqué woon ba yàqal ko nit ñi ci faj sibiru booba taxoon, te booba gis nañ ne lu ko ci mën amul. Ku koy jëfandikoo daanaka 2 fan doo ko jëfandikoo mukk te doo tàggu sibiru boobu, te mu nekk lu yomb. Waaye loolu tax na ñi nga xam ne tey ñoo yilif lu mel noonu, loolu fexe nañ ba yàq ko, génnee ko ci xeli nit ñi, ba bindal ko lu bon, ba nit ñi ñimeetuñ ko, ñu bàyyi ko. Waaye lu baax la loolu ci wàllu sibiru. Ba ci suukar bi, ñi nga xam ne ñoom suukar baax nañ ci ñoom trop, surtout symptômes yooyu nga xam ne moom la suukar bi àndal, góom yooyu di feeñ ci tànk wala tànk yooyu di tàng jër fa borom toll, loolu it baax na ci trop. Loolu moom bokk na ci li nga xam ne daf koy faj. Ba ci wàllu cancer bi ngay gis, moom itam baax na ci trop, ndax wax nañ ne cellules yooyu nga xam ne tey ñooy yàqu di indi jafe-jafe yooyu, boo koy jëfandikoo moom garab bi naan Lu mat 10 fan, 16 waxtu foo ko naanee rek da nga yëg lu mu def ci ñoom, jëf boo xam ne soo continuer traitement bi loolu day dëñ. Waaye gis nga ko, yooyu yëpp li ma wax xeeti tawat la yoo xam ne képp ku ci feeñal dara wala nga tudd ci lu ko man moom, loola danañ fexe ba nit ñi tàggoog loolu wala nit ñi tàggoog yow. Loola tax moom itam lu baree bari ñu ko ci moytu. Ba ci ñi nga xam ne dañoo am jafe-jafe ci wàllu deret, ba ci soxna yi nga xam ne tey dañuy dem ba àgg ji seen baax duñ ko gis, muy retard ak yu mel noonu, loolu it baax na ci trop. Ba ci jafe-jafe yi nga xam ne tey dañu am bopp yu ubbu yooyu, jaaxle yoo xam ne doo xam lan la, te loolu yi ci gën a bari ci wàllu neeri lay am, mën na yóbbu nit ko sax ba muy daanu jël ak yu mel noonu. Yooyu yëpp ba tey baax na ci trop. Wala xeeti crampe yooyu nga xam ne mooy dal neer yi ba muy am jafe-jafe bay daanu ay jël ak yu mel noonu, loolu ba tey moom baax na ci trop. Surtout wàllu sadit yooyu, ñi nga xam dañoo am jafe-jafe ci wàllu sadit baax na ci lool. Ñi am jafe-jafe ci wàllu xel, mel ni xel mooy dem jiixi jaaxa yooyu, moom itam baax na ci lool. Moo tax ma wax ne léegi ci njëlbeen nga ñi nga xam ne dañuy faj yenn xeeti ñun yi ñuy tudd fi ay njaayaan njaayaan yooyu nga xam ne day dale jóge ci nit ñi, loolu ñoom dañ koy faje lu mel noonu. Baax na lool ba tey ci wàllu lakk-lakk, surtout xeeti góom yooyu, soo dëbbee sunguf boobu, xob yi def ko sunguf, def ko ci lakk-lakk yooyu, suñu borom mën na koy defal tawfeex ba loolu. Ba ci wàllu wokk tawati der yi, wokkute yeeg yu mel noonu, wala der yooyu def yaram yi def tër-tër ak picc yeeg yu mel noonu, yooyu yëpp soo ko nit kiy jëfandikoo mu itam baax na ci loolu. Ba ci ñi nga xam ne sax lekk mu rees yombu leen, dañu am jafe-jafe ci lekk mu rees, ñoom itam suñ koy jëfandikoo baax na ci ñoom trop. Loolu mën na leen dimbale ba loolu mën na dañ. Ba ci ñi nga xam ne sax léegi dañu am saan, waxoon naa ko, ak saan yu bare bari, moom itam suñ koy jëfandikoo moom baax na ci ñoom. Ñi nga xam ne dañu am ak dal, loolu day jëf ñoom wàllu nelaw, nga xam ne te dañu ñëw bëgg nelaw mu ta ficc, te loolu li ci gën a bari jafe-jafe ci wàllu xel ak wàllu neer yi, sadid yi dana koy def. Ñooñu suñ koy jëfandikoo suñ borom mën na leen defal tawfeex ba loolu da koy saafara. Ak yeneen yu bare bari yoo xam ne sax soo ko toppoon moom jéggi na dayoo, te bokk na ci yi nga xam ne li ma wax nii gën na nit ñi gën nañuy ragal. Ba ci wàllu ikoj, gis nga ñuy ikoj nii, am na ci xeeti tawat, te ikoj yooyu am na ci yoo xam ne toujours li ko di yenn xeeti organes yi ci biir mooy am jafe-jafe, wala yenn xeeti crampe yoo xam ne day am, te crampe yooyu nga xam ne day laal biir bi, yooyu da cee baax trop. Moo tax su nit ki ikoj it bu koy jëfandikoo suñu borom mën na koy defal tawfeex. Li ma ciy dolli it, garab la goo xam ne bu fi nekkul it, garab yi nga xam ne tey ñoo ko wuutu ci dëkk bi bari na. Xëy na nag ñu nit dañu nekk façon xeeti nit ñoo xam ne lépp loo xam ne tey nit ko xonq wax na ko, wala ku dëkkul ci réew, wala mu làkk ko ci làkk wudul suñ làkk wolof moom, loola la ñuy gën a jàpp, moom la ñuy topp, moom la ñuy wër. Waaye lii ñu waxal ko yépp, garabam yi nga xam ne tey ñooy niroog moom wala ñu bokk ak moom, ndax am na garab yu niroog moom, lu mel ne kàdd boo ci demee moom ñoo niroo, bokk nañ lu bare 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 ci li may faj noonu, moo xam wàllu sibiru la wala wàllu ba ci suukar bi, ba ci wàllu sëqët, ba ci wàllu problème mu noyyi, yooyu yëpp boo demee ni mu ko mënee moom ak niñ ko ci waxee ni moom la koy def. Ndax boo gisee ñu di ko tudd ci ba tey ci wàllu tawat yi nga xam ne tey day wàlle soo doomu jàngoro yooyu, virus yooyu, moom itam ndax dafa bokk yi nga xam day raxas, day setal. Loolu tax sax ñu tudd ko ci ba coow li bari, ñu bari di ci wax. Waaye lim koy man ak lim ñuy sori yi ko gën a man wala yu mel ni moom ñu ngi ci dëkk bii man ko ni mu ko manee nii, di ko def ni mu koy defee nii. Wax na keroog lu bari ay xeeti gàncax yu bari yoo xam ne yu mu bokk ak moom, yoo xam ne ñoo bokk fa tey def lii muy def, te ñu ngi ci dëkk bi. Liñ ciy wut yëpp ak liñ ciy dabo suñ demoon ci yu mel noonu dañ ko ci fekk. Waaye nag ñun suñuy dund ak ni ñuy dundee mooy lépp lu nekk ci sunu bët wala mu nekk ci ñun soxlawuñ ko, jëggaani lu ne jëggaani ko dañu gëm. Waaye li jaadoon mooy lu mel nii fu mu feeñee ñu xool fii ñu ne lan moo fi dëppoo moom ak lan moo mel ni moom ak lan moo ko doon. Ndax suñu borom sëñ bi yërmandeem weesu na mos njëriñul nit ñi mu jël ko sànni ko foo xam ne ku demul foofu doo ci am. Loolu moom yaakaar naa xel waru koo nangu, surtout ci wàllu gàncax yi nga xam ne foo dem foo ñu dëkk ñenn ñu ne fa ñu dëkk la leen war a jëriñ lépp mu ngi ko saxal ci te leen a wër. Liñ ko waxal nii yëpp boo demoon ci kàddu da ngay ci fekk lu mel noonu, da ngay fekk lu mel noonu mu di ko faj. Boo demoon ci wàllu am na xom-xom lu ñuy wax xom-xom, boo ci demoon da ngay fekk léegi muy faj lu mel noonu. Loolu yëpp te Moom ñax la goo xam ne moom bëri na fi, moom it xeetu ñax la goo fi bëri bëri. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu ngi noonu. Kon loolu mooy li nga xam te ne moom la Serigne Ousmane daal doon indi jëmale ko ci lii di artémisia, ci njëriñ yi nga xam te ne am na ko ak tawat yi nga xam te ne daal dina koy mën a faj. Ndaxte moom mii di artémisia, ni ma ko waxee léegi, ku ne xam na li nga xam te ni jot na ko fee def ci ay jaloore ci jamono lii di coronavirus yi, ci ni nga xam te ne noonu la ko nit ñi doon sexatu di ko jëndaat. Waaye lu bëri bëri am na koy njëriñ ci li lu jëm ci sibiru ak ci aju, nekk plante boo xam te ne bu ama am njëriñ la, nekk boo nga xam te ne am na ay nit sax ñu ne ci réew mi ñoo xam te ne ci loolu lañu yëngatu, ci di ko bay ak it di ko jaay. Kon wane ni njëriñ lu rëy rëy moom mii di lii di artémisia daal dina koy am. Kon mi ngi noonu, loolu mooy li nga xamante ne indi na leen ko tey ji. Wéy leen di abonné seen YouTube Tas Info ngir daña dara bañati leen a ump ci seen wàllu wér-gu-yaram, ci lii di wàllum gàncax yeeg ci aju, di yi nga xam ne ñooy yi jëkk ci wàllum médecine, nekk lu am am solo. Wéy leen di abonné, partager ak aimé, loole mooy lay jàpp ci liggéey bi. Jaa ngeen jëf,